Waa ji.
Walaay dëgg la. Jéema Samba, gis nga, man jàppoon naa ni Doudou Wade day retourner dem këram, du fanaan foofu.
Ouais, nekkul surprise ci kenn loolu.
Man ni ma ko déggee woon, mais bi ma moom moo yónnee vidéo, ma dégluwaat ko, dégluwaat ko, xam sens bi Doudou Wade di waxee, kon Doudou Wade du fa fanaan.
Yow maa la sauvé kon.
D'accord, yaa ngi dégg. Léegi nag benn problème moom mooy ni ma jàppee woon vidéo bi tey, su ma ko doon nettali dama ciy yokk. Di ko nettali Fofana, dafa am lu ma ciy yokk. Fofana bu ko doon nettali Ahmed, dafa am lu mu ciy yokk.
Bouche à oreille wax.
Ahmed bu ko dee nettali Nafi, Nafi dafa am lu mu ciy yokk. Nafi bu ko dee nettali commissaire bi, dafa am lu mu ciy yokk. Commissaire bi bu dee def rapport am, dafa am lu muy yokk ci wax gi ba procureur jot ci. Ñu ni nañ ko woolu. Mais bu ñu demee ba présenter vidéo yi, ñu seetaan ba seetaan sens wax ji fi mu tàmbalee, parce que wax ji doo ko dégg rek ci mot bi rek nga àtte ko, da ngay xool fi wax ji tàmbalee ak lan moo tax mu andi wax jooju ci biir. Ci laa xam ne Doudou Wade du fa fanaan. Dafa am ay jamono ñu wax ni wax sa xalaat nañ ko arrêté. Ma ne wax sa xalaat bu ñu ko arrêté rek musiba am, ndax réew yi tàq yëpp mooy amuñu fu ñu waxee. Oui.
Si on ne fait pas blabla, on fait boum Ouais.
boum boum. Léegi nag boo amul foo waxee, da ngay jeg ba si yàgg rek li nga waroon a wax mooy fees sa xol bi, te doo xam ëllëg nan lay exposé. Léegi nag réew yi am sa wax sa xalaat yëpp mooy wax sa xalaat, démocratie.
Liberté d'expression.
Nga di ko nga di ko nga di ngay wax li nga xalaat, mooy réew yooyu yëpp jàmm fa am. Léegi bu ñu demee ba ci ay jamono ñi nga xam ne dañoo wax ba falu, ñu bàyyi leen liñ doon wax, te wax joo xam ne wax ju gën a garaaw la woon ci wax yoo xam ne ñoom lañ doon wax, ñi fi nekk sañu ñu koo wax, man sañu ma koo wax. Ñoom ña ko doon wax sax wallaay réccu nañ ko, parce que yu bari supprimer nañ ko ci seen page Facebook. Moom mooy wax ja li tax ñu supprimer ko mooy wax ja rëy gu mu rëyoon. Léegi nag bu ñu demee ne ba ay jamono ñu ni wax sa xalaat amatul, tey boo dee wax da ngay contrôler li ngay wax. Ñaareel bi, boo dee dem ci plateau dañ lay yeb ni ñuy yebee mbër. Say mbokk dañ lay woor, na nga xam ni ngay waxee, na nga def nii, na nga def nii. Mooy démocratie moo ngi dellu ginnaaw.
Te loolu ci jamono yu mujj yi lañ ko
Ci mujj yi lañ ko seetlu. Léegi amatul kenn koo xam ne da ngay nekk ci plateau wala ngay nekk ñu lay invité ci télé te duñ la yeb.
Dañ lay dolli.
Dañ lay dolli. Dolli googu ñu lay dolli moom mooy am na foo xam ne démocratie am na foo xam ne moo ngi sooxe, moo ngi dellu ginnaaw. Léegi nag bu ñu demee nag ba ay jamono ñu nit ñi di toog ci plateau yi di wax seen xalaat, ñu leen di woo, moom mooy attention. Sànq damay dégg moom mu wax ni am na loo xam ni président dina ko mer. Non, ñun bu ñu amee président bu gaawee mer baaxul, parce que yu ñàkk fayda yi waxi mbedd président di ko jot ba di ci mer jaaduwul, te ñu tegal ko ay garde-fou yoo xam ne tey jii nii li tax ñu convoqué Doudou Wade moom mooy peut-être dañoo xotti war may président de la République. Looy mer am na ñu la fi nekkal. Mais ñaareel bi moom mooy gis nga wax joo jégg ci àdduna dafa am dégg-dégg. Am na ñu ko déggee sens bi, yow tax mënoo koo déggee chaque jour sens bi positif, mais toujours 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 boo ko dee déglu da ngay daan ni non, dafa attaqué président de la République. Te li gën a garaaw, te bis bu ne ñu leen koy wax te ñu leen koy jox baaraamu tuuma, mooy ñi ànd ak président de la République nekk au pouvoir, chaque jour ñooy njëkk a xotti war may président de la République. Te kenn du leen convoqué, kenn du leen yóbbu police ni gendarmerie. Léegi nag yow nag boo ñu ne ah non non non, kooku li mu wax garaawul parce que moo ngi ci parti bi. Léegi keneen bu waxee xalaatam ñu ne non non, parce que moom dafa contre président de la République. Léegi ndax président de la République da ngay nekk ci wetam man koo xas, wala président de la République da ngaa bokkul ci partem ci boo ko xasee ñu bàyyi la? C'est un président de la République, tous les Sénégalais. Amul kii ñuy baal worma bi ak ki koy baal ñàkk worma bi. Ñëpp lañ ci war a yemale, mooy ku ànd ak moom ak ku àndul ak moom. Mais boo ànd ak moom, lu la neex nga wax ko, lu la neex nga jiiñ ko ko, lu la neex nga saaga ko. Mais boo àndul ak moom, loo ko wax ñun la kaay, jaaduwul ci am réew.
Mamadou, aucune charge retenue contre lui, mais il reste tout de même à la disposition de la justice. Waaw, man il faut qu'on nous définisse tout de même quand on ne retient aucune charge contre une personne et puis revenir en parallèle dire que mais tu restes à la disposition de la justice. Je pense que foofu am na.
À la disposition de
Dara.
Ouais.
C'est quel citoyen ça?
Ouais.
Sauf que c'est Sonko.
Foofu am na aversion tout de même.
Man de loolu lañ Man mii sax Dañ ma ne demal, amuñu dara luñ lay toppee.
Wala ci subtilité droit yi la bokk. Mais tu restes à la disposition.
Tu restes à la
Mais comme tout citoyen.
Loolu problème mooy je retiens la bu ñuy denc, boo xam ne bu ëllëgee loo def ñu andiwaat la ko daal tey boolee lee bu ñu amul lu ñu la toppee lii la woon lañ lay boole dolli ko ci charge bi ne la demal ci kaso bi en attendant. Am je retiens bu ñu denc la rek, mais du dara.
Mbaadu. Ouais.
Mais yéen seen réew mi, alkaati yi di jàpp ay picc yi di génne ci ay
Loolu moom dañ ci ñëw. Loolu de man moi je pensais que c'était le ministre de l'environnement. Après ñu ne ma que c'est le ministre de l'intérieur. Après man picc ak intérieur, man dama comprendre Abdourahmane daal ak
Mais balaa ngay tëj parenthèse, mais Nafi.
Non, loolu dama ci ñëw.
Non, logique la, ah, logique la. C'est-à-dire réew moo xamante ne nii waxi picc lañ fay wax suba ngoon, guddeeg bëccëg.
Di ngay jàppee picc yi.
Mais il faut ñu libérer picc yi ñu bokk ci débat bi. Mais intérieur a yay au sommet même de l'État, waxi picc lañ fay wax. Kee ma waroon génne xaalis bi pour mbay mi dox ak pour càmm gi dox ak pour nangam, génnewu koog nangam, yooyu lañ fay werante di. Après bu ñu fa werantee yooyu, bu ñu paree dem yóbbu ko ci justice bi. Après bu ñu jógee ci loolu ñëw ci débat télévisé yi, mooy loolu ngay wax ak ñoom, ñu lay wax waxi picc. Léegi nag, pour être logique, waa intérieur ne libéré leen picc yi ñu bokk ci débat bi, comme waxi picc rek la ñuy wax ci réew mi, waxi picc dong lañ fiy wax ne kese. Foofu picc yi ñëw bokk nag, mënuñu di wax waxi picc ba pare jàpp picc.
Mamadou.
Oui.
Lan la yow?
Dara, da nga maa def ree rek. Mamadou, vas-y.
Il est pas sérieux.
En fait, mbirum Doudou Wade mi moom, ñëpp foog naa ñu ci bëri kenn comprendrewul en fait li ci xew ak fa mu mujjee lépp. Bu la leeree ne nit ki da nga koy convoquer pour bàyyi ko après, te mu leer na ne bu ñëwee, Doudou Wade, c'est pas un intello de la petite semaine, nekkul koo xam te ni kii il vient pas avec des arguments wala mënu la wax pour yaay la wala pour convaincre la. Quelqu'un de la trempe de Doudou Wade, saa waay boo koy convoquer, da nga koy convoquer ci loo xam te ne nii dalay leer ne fii moom saa waay dafa laaj muy loo xam ne lu dëgër la. D'abord moom, il dit qu'il n'a pas reçu de convocation, mais dem na wuyu ji. Loolu day confirmer justement li nga xam ne bindoon na ko. C'est un démocrate, en plus de cela un citoyen confirmé boo xam te ne nii lu ko ëppal njëriñ ak solo moom mooy réewam. Doudou Wade bu toogee ji wax ci plateau yi sax, xaj na dafa fekk ne daa bëgg Sénégal rek, mais mënoon na dem noppaleeku ji ndaxte Yàlla defal na ko sutura. Mais boo amee mag bu nekk ci réew di wax xalaatam ci lu doxul, mais yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci bopp réew mi, ngeen jàpp ne Doudou Wade mii daf ñuy critiquer. Mais pourquoi doo leen jël ces critiques là positivement? Parce que au moins am na expérience boo xam ne amoo leen ko. Doudou Wade homme d'état la, am na lu mu xam loo xam ne xamoo leen ko, am na fu mu jaar foo xam ne jaaroo leen fa. Doudou Wade pouvait servir aujourd'hui de conseil. Doudou Wade tey jii nii waroon na mën a nekk peut-être même koo xamante ne nii saa waay ñoom dinañ ciy gis seen bopp. Bu ma nee gis seen bopp moom mooy comment faire pour nuroog peut-être ak Doudou Wade, parce que quoi qu'on dise, Doudou Wade
C'est un